Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Ñu ne suratul Ixlaas tudd na suratul Maxdar, ñu ne ndax boo ko dee jàng, malaaka yi dañuy teew. Malaaka yi bu ñu rombee ci néeg bu ñu bind ayatul kursi, dañuy rang. Suñu rombee ci néeg bu ñu bind inna anzalnaahu, dañu fay bóof. Bu ñu rombee ci néeg bu ñu bind suratul Ixlaas, dañu fay sujjóot. Loolu tax mu tudd suratul Maxdar. Ñu ne suratul Ixlaas am na ñetti maqaama. Maqaama bu njëkk bi moo di maqaama huwa, kooku aarifin yee ko moom ak saabiqin yi ak muqarrabuun yi. Maqaama ñaareel bi moo di Allah. Maqaama boobu nag asxaabul yamin ñoo ko moom. Maqaama ñetteel bi moo di ahad. Maqaama boobu asxaabu shimaal ñoo ko moom. Moo tax soo dee jàngale Yàlla ba dajee ko aarif billah, soo yemee ci huwa daf koy daal di dégg. Soo dee jàngale Yàlla ba yem ci asxaabul yamin, boo yemee ci huwa du dégg, fokk nga agsi ci Allah. Moo tax huwa Allah mooy tax asxaabul yamin mën a dégg Yàlla. Soo dee jàngale Yàlla di ko jàngal koo xam ne mu ngi bokk ci asxaabul shimaal, soo yemee ci ahad, soo yemee ci huwa du dégg, soo yemee ci Allah du dégg, fokk nga yegsi ci ahad muy soog a dégg. Kon yéeféeri Màkka ya, yahuuti Medina, wafdu Najraan, ñooñu nga xam ne ay yéefar lañu, dañoo dàq waxdaaniyatullah. Ñooñu bu yonent bi yemoon ci huwa duñu dégg, su yemoon ci Allah duñu dégg. Moo tax mu agsi ci ahad pour mën a jegeel seenu dégg. Looloo tax mu ne leen qul huwa allahu ahad pour ñu mën a dégg. Mu mel ni kon ñetti maqaama yooyu moo ci nekk: maqaama aarifin, maqaama asxaabul yamin ak maqaama asxaabu shimaal. Mu mel ni lu tax borom bi subhanahu wa taala ci suratul Ixlaas waxul qul huwa allahu ahadun samadun, mu wax qul huwa allahu ahad ba noppi répété Allah ba pare maarifaal as-samad. Ñu ni li tax moo di ni li tax samad defuñu ko naat ci ahad moo di ne comme as-samadu mooy ki ñëpp xam, ndax Yàlla ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñëpp a ko xam. Gunóor yi xam nañu ko, njanaaw yi xam nañu ko, gàncax gi xam nañu ko, jur gi xam nañu ko, jinne yi xam ko, nit ñi xam ko. Képp ku am aajo Yàllaa koy faj, mu neex la Yàllaa koy faj, mu naqari la Yàllaa koy faj. Comme moom mooy dog bu mu gàcce yi ci ñi ko gëm ak ñi ko gëmul, loolu tax mu tudd as-samad, mooy ki ñëpp dëgmal. Ñu ni nag ki ñëpp dëgmal mooy ki ñëpp xam, xam ko lànk ko koy moo fi nekk, waaye Yàlla moo di ki ñëpp xam. Ñu ne nag ki ñëpp xam kenn du ko nakiraal, dañ koy maarifaal. Looloo tax ñu baamtu baatu Allah pour mën a def alif ak laam ci as-samad. Kon Yàlla bu tuddee as-samad moo di ne lépp am aaju ci moom, wa kullu ma adaahu yaxtaaju ilayhi li ilmihim bi samadiyatihi. Wa takraaru lafdillah lil ishaar bi anna man lam yattasif bihi lam yastaxiq al uluhiya. Kon looloo waral ñu baamtu Allah, looloo waral itam ñu maarifaal as-samad. Moo tax ci salaatu nuur mu di julli goo xam ne boo ko jullee ba noppi aajo boo ci yéene Yàlla faj ko. Wax nañu ne salaatu nuur def ko ci secret yi samad moo ëpp doole, ndax am na ñoo xam ne 100 lixlaas la ñuy jullee salaatu nuur, waaye jullee ko 100 lixlaas ak ñeent moo ëpp doole, ndax ñeenti rakka la, danga koy jullee fu la kenn gisewul. Su dee ne guddi la nga def ko ñaar ñaar, bu dee bëccëg la nga def ko ñeent. Wax nañu ne rakka bu njëkk ba yaa ngi cay jàng 10 lixlaas. Rakka ñaareel ba nga jàng ci fatiha ak 20 lixlaas. Rakka ñetteel ba nga jàng ci fatiha ak 30 lixlaas. Rakka ñeenteel ba nga jàng ci fatiha ak 40 lixlaas. Soo noppee, lu jiitu ngay wax ak kenn, nga zikkar 50 lixlaas, 50 salaatu ala nabi, 50 astaghfirullah, 50 la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim. Loolu moo di riwaaye bu njëkk bi ñu wax ne 100 lixlaas la, wante bi ëpp doole nag moo di nga def ko 100 lixlaas ak ñeent, mu yor secret samat. Rakka bu njëkk bi danga ciy jàng fatiha ak 10 lixlaas ak benn. Rakka ñaareel bi nga jàng ci fatiha ak 20 lixlaas ak benn. Rakka ñetteel bi nga jàng ci fatiha ak 30 lixlaas ak benn. Rakka ñeenteel bi nga jàng ci fatiha ak 40 lixlaas ak benn. Soo ko boolee dafay daal di nekk 100 lixlaas ak ñeent. Soo déchiffré samat dafay daal di nekk 104, ndax soot gi 60 la, miim gi di 40, mu di 100 4 yi, del gi di 4, mu di 104. Moo tax ñu ne as-samad bari secret, ndax wax nañu ne soo amee oto, bëgg Yàlla musal la ci ayu oto, nee na soo dee taal da nga naan bismillahi as-samadu, bismillahi as-samadu, loolu ngay wax. Ñu ne lu tax Yàlla wax ne lam yalid walam yulad te waxul lam yulad walam yalid? Maanaa nit ki balaa moo wax juruma, dafa war a wax juruñu ma ba noppi, ndax nit dañu koy jur ba noppi mu soog a jur. Yàlla tëb rek ne juruma kenn te kenn juruma. Boroom xam-xam yi ne Yàlla wax de kenn sañu ci teg baat, waaye wax bi jaaxal nanu ñun. Nanu gisee moo di ne Yàlla dafa waroon a wax ne lam yuulat walam yelit, maanaam juruñu ma te juruma kenn. Moom mu tëb rek ne lam yelit, juruma kenn, walam yuulat te juree fu ma. Ñu ne li tax Yàlla def loolu moo di ne Yàlla dañu ko tuumaal ci doom, wante kenn tuumaalu ko ci baay. Dindi tuuma moo waral saar wi wàcc. Loola tax mu jiital lam yelit, ndax Yàlla ñaari kuréel la ko tuumaal. Kuréel bii dañ ne Yàlla dafa am doom, dafa jur comme ni nit di jure. Ñi ne déedéet, Yàlla amul doom, wante nag doomoo na. Waaw, doomoo na. Ñaari kuréel yooyu yëpp Yàlla dafa leen a toroxal ci lixlaas, daf leen a weddi ci lixlaas, dafa setal boppam moom Yàlla ci lixlaas. Ñi ko tuumaal ci ne Yàlla dafa doomoo, wa yundira alladina qaalu ittaxada allahu walada, ci ñeenteelu aaya ci suratul kahfi, am na ñu wax ne Yàlla dafa doomoo, amul doom, wante nag doomoo na, ndax doomoo na Isa bnu Maryam ne doomu boppam la. Soo demee ci suratu Safaat, la ko dale ci aaya 149, waaw, ba ca aaya 156, borom bi subhanahu wa taala mu ngay wax ne am nañu wax ne dama am doom, dama jur. Waaw, fastaftihim ali rabbika albanaatu wa lahum albanuun am xalaqna almalaikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaquluuna walada allahu wa innahum la kaadibuun. Ñooñu itam Yàlla weddi na leen. Mu mel ni kon li tax Yàlla jiital lam yëlit teg ci lam yuulat, dindi tuuma rek a tax. Ñu ne Yàlla mi nga xam ne amul nawle, jurul kenn te kenn juru ko, gannaaw yow jaam bi boo xamee loolu ba noppi, boo dee ñaanati bul ñaan ku dul Yàlla, bul yaakaar ku dul Yàlla, Bul wéeru lu dul ci Yàlla, bul sukkandiku lu dul ci Yàlla, bul jaamu ku dul Yàlla. Looloo tax ñu ne suuratul Ixlaas teraanga la ci nit ki, liberté la ci jullit bi, ndax soo amee pas-pasu suuratul Ixlaas am ngëm gi, da ngay daal di libre nag, Yàlla dong di sa buur, ñeneen ñi ci des ñépp di sa mbokki mbindeef rek. Looloo tax Sidi Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu wax ko ci fala budda min shakwa, wax ni: fa lamma bada li annahu laysa mahrabun siwa babika alxaami madadtu yudayati. Mu dem ba wax ne: wa qarciya baaba alxayri ya rabbi lam yufid, lidaka sarafna naxwa babika wijhati. Mu ne bam ma leeree ne amul benn wéeruwaay, amul benn dawuwaay bu dul yow, nee na ca laa toog nag ci sa bunt, tàllal sama ñaari loxo pour fas yéene laa ñaan nga may ma. Nee na itam sama fëgg buntu keneen, yow sama boroom, amul njariñ. Nee na looloo tax ma wëlbati sama kanam nag jëm si ci yow, yaakaar la, fas yéene laa jaam. Maam Borom Tuuba radiallahu anhu wax na ne moom Yàlla nga ko terale ci suuratul Ixlaas: akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na moom Yàlla mu ngi ko terale ci suuratul Ixlaas. Moo tax Yàlla la gëm, Yàlla la yaakaar, Yàlla lay jaamu, Yàlla la wóolu. Kon mbokk yi, saaru tawxiid la moom suuratul Ixlaas. Moo tax képp ku bëgg am tawxiid bu wér, na nga jàpp ci suuratul Ixlaas. Mu mel ni, mbokk yi, lépp lu nit di ñaan war na ca dugal ak sell ba noppi, ndax sell mooy tax Yàlla nangu ñaan. Nit bu sellul, Yàlla du nangu ñaanam. Ibrahima ibnu Adham nitu Yàlla bu mag la, bariwul woon lu mu daan génn, waaye saa bu masaan a génn daan na wax nit ñi lu ñu mën a jëriñoo ren ba déwén. Bis dafa génn, waa Basra daal di koy laaj ne ko: ñun kat dañuy ñaan Yàlla rek, waaye Yàlla duñu nangu, Yàlla du nangu suñu ñaan. Xamuñu nag ban gàllankoor a tax Yàlla nanguwul suñu ñaan. Ibrahima ibnu Adham ne leen: yaa ahla Basra, maatat qulubukum fi ashrati ashyaa, fa kayfa yustajabu ducaaukum? Caraftum Allaha fa lam tuaddu xaqah, qara'tum alqur'ana wa lam tacmaluu bih, iddacaytum xubba rasulillahi wa taraktum sunnatah, iddacaytum cadaawata alshaytan wa atactumuuhu wa waafaqtumuuh, iddacaytum duxula aljanna wa lam tacmaluu laha, iddacaytum annajata min annaar wa ramaytum fiha anfusakum, qultum inna almawta xaq wa lam tastaciddu lah, ishtagaltum bicuyubi ixwaanikum fala tarawna cuyuba anfusikum, akaltum nicmata rabbikum wa lam tashkuruu lah, wa axiran dafantum mawtaakum wa lam tactabiruu bihi. Yaa ixwata, hadihi hiya mushkilatukum, tanabbahu bihinna laalla Allaha yashfi amraadakum, innahu huwa altawaabu arrahim. Ibrahima bnu Adham ne leen: yéen waa Basra, li tax Yàlla nanguwul seen ñaan moo di ne seen xol dafa dee ngir fukki jikko. Da ngeen a xam Yàlla te joxu leen ko gëddaam, ngeen di jàng Alquran te du ngeen ko jëfe, ngeen di woote ne sopp ngeen yonent bi te bàyyi fi sunnaam, ngeen di woote ne noonu seytaane ngeen te bis bu ne ngeen topp ko, ngeen di woote ne àjjana rek ngeen bëgg dugg te jëfu leen lu leen dugal àjjana, ngeen di woote ne da ngeen a bëgg mucc ci safara te bis bu ne ngeen def lu leen fa dugal, ngeen wax ne dee dëgg la te waajalu leen ko, ngeen di yittewoo ayibi nit ñi te bàyyi seen ayibi bopp. Bis bu ne yéen a ngi baddaanlu ci xéewalu Yàlla, di jëfandikoo ay xéewalam te santu leen ko. Bis bu ne ngeen suul néew te du ngeen ca waaroo. Yéen samay mbokk, lii de moo di seeni problème. Kon nag yeewu leen. Su ngeen yeewoo jóg am yitte, Ci fas yéene saafara seeni problème, Yàlla dina ko saafara, ndax Yàlla moo di kii nangu tuub te moo di borom yërmande. Loolu la Ibrahima bnu Adham wax waa Basra. Ñu ne Suratul Ixlaas, soo ko dee jàng, Yàlla daf lay bëgg, malaaka yi dañu lay bëgg. Ndax Abu Dharr al Ghafaari, Jundub bnu Janaada, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidna Jibril ñuy dox. Jékki-jékki Sidna Jibril ne yonent bi: "Waaw, kële du Aba Dharr al Ghafaari?" Yonent bi ne ko: "Axakay." Mu ne ko, yonent bi ne ko: "Waaw Jibril, yéen da ngeen a xam Aba Dharr?" Mu ne ko: "Waaw, xam nañ ko bu baax, ku siiw la ci ñun fële ci malaul aala, malaaka yépp ko xam, dañu ko xam ba pare sopp ko, bëgg ko." Yonent bi ne ko: "Lu tax ngeen sopp ko?" Jibril ne ko: "Dafa bari lu muy jàng Suratul Ixlaas, looloo tax ñun malaaka yi ñu bëgg ko." Ci xare Tabuuk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jékki-jékki rek gis jant bi mel ni dafa soppeeku, mu mel ni dafa xaw a mel ni lu poussière. Jékki-jékki noonu rek yonent bi ne saxaaba yi: "Jant bi dafa mel ni dafa soppeeku." Noonu ñu koy waxtaanee rek, Jibril ne jamet agsi, ne cëpp taxaw ci kanamu yonent bi. Yonent bi ne ko: "Yaa Jibril, maa li ara shamsa mutaxayira? Lu tax jant bi soppeeku?" Jibril ne ko: "Laafi malaaka ya tax, ndax maa ngi ànd ak 70,000 malaaka." Yonent bi ne ko: "Lu leen yëkkati?" Mu ne ko: "Dafa am saxaabi yi bu baax bu ñuy wax Muawiya bnu Muawiya al Muzani, dafa génn àdduna tey. Yàlla yebal ñu pour ñu ñëw fekkee ci jullee gi." Yonent bi ne ko: "Waaw, lu waral Muawiya bnu Muawiya al Muzani am daraja jooju?" Jibril ne ko: "Bëril gu muy bëril jàng surat al Ixlaas, loola tax Yàlla méngale ko daraja jooju, ndax danay jàng Lixlaas ci bu tëddee, dana koy jàng ci bu jógee, dana koy jàng ci bu toogee, dana koy jàng ci buy dox, dana ko jàng guddi, dana ko jàng bëccëg." Mu ne loolu moo tax Yàlla bëgg saxaabi bu mag boobu ñuy wax Muawiya bnu Muawiya al Muzani. Ñu ne Suuratul Ixlaas, comme ni ñu ko waxe woon, ñu ne suuratul amaan la, maanaam saar la boo xam ne dafay tax nga am sécurité. Ñu ne ndax Borom bi subhanahu wa taala wax na ne: "Laa ilaha illa Allahu xisni, fa man daxalahu amina min adabi", wa huwa maana hadihi sura. Ñu ne Yàlla wax na ci xadiisul qudsi yi ne: "Laa ilaha illa Allah mooy sama tata, képp ku ci dugg rek, nee na mucc na ci sama mbugal, mucc na ci samay musiba, mucc na ci samay ay." Mu ne te laa ilaha illa Allah maanaam moo di suuratul Ixlaas. Loolu tax benn waaye ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Dama bëri bàkkaar, dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee danaa jege sama borom." Yonent bi ne ko: "Alayka bi kathrati qiraati qul huwa Allahu ahad, fa innaha tuqarribuka ila Allah." Mu ne ko: "Maa ngi lay dénk nga sax ci suratul Ixlaas, ndax daf lay jege sa borom." Looloo tax ñu ne képp koo xam ne julli na gannaaw timis ñaari rakka naafila, lu njëkk muy wax ak kenn, rakka ba mu jàng ca Fatiha ak Kaafiruuna ci rakka bu njëkk ba, rakka ñaareel ba mu jàng ca Fatiha ak Lixlaas, ñu ne képp ko def loolu, Yàlla dana la faral say bàkkaar. Loolu itam day tax nga gën a jege sa borom. Ñu ne am na benn waay bu mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na di ko laaj ndigal ci suratul Ixlaas. Mu ne ko: "Nang ci jàpp, ndax saar la woo xam ne soo ko jàngee dañu lay tabaxal ay pale ci aljanna."
Moo tax jële nañ ci Tabaraani, mu jële ci Jaabir Ibni Abdillah, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni ku jàng qul huwa allahu ahad, nee na bis bu ne 50 yoon, nee na danañ la wax ne la yow géwélu yonent bi jógal, te fekk booba yaa ngi ci sa bàmmeel. Nee na loola tax benn waay ñëwoon ci yonent bi, ñëwoon ci Kaaba ga, fekk fa benn góor mu ngay jàng suratul Ixlaas rek. Mu ne góor gi: yow de, bi ma fi toogee ba léegi maa ngi la dégg yaa ngi jàng suratul Ixlaas, xanaa dooma ci jox ndigal? Mu ne ko dama bëgg goreel sama bopp ci safara, loolu tax ma koy jàng. Kon jox naa la ci ndigal, dee ko def 1000 par bis, soo ko defee Yàlla dana la goreel ci safara. Loolu tax ñu ne boo amee aajo sax, soo bindee 1000 yi sangoo ko, Yàlla mën na faj sa aajo. Soo amee jàngoro, soo bindee juróom-ñaari Lixlaas neneen sangoo ko wala nga naan ko, Yàlla mën na faj sa jàngoro, su dul jàngoro yi dee. Kon tabarakallahu mbokk yi, saar bu bari ngëneel la ngoog, saar bu yéeme ngoog, mu di suratul Ixlaas. Kon ñu leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa shay akrama ala Allahi min addu'a. Nee na amul dara lu gën a tedd fa Yàlla ci ñaan. Ñaan nag am na ay waxtu. Guddi gi bu xaajee waxtu ñaan la, bisu ajjuma waxtu ñaan la, tàkkusaanu ajjuma waxtu ñaan la, taxawaayu Arafa waxtu ñaan la, gannaaw julli gu ne ñaan gu ñu nangoo nga ca, gannaaw julli gu ne ñaan gu ñu nangoo nga ca, guddi Laylatul Xadr waxtu ñaan la, weeru koor itam waxtu ñaan la. Kon mbokk yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla yóbbuwaat ba déwén ñu génneewaat yeneen ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.